Alhamdulilahi xaqa xamdih, wasalaatu wasalaamu ala abdihi wa rasulih Muhammadin wa ala alihi wa asxaabihi wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. Amma baad, mbokki jullit yi, ñu ngi leen di dénk, di dénk sunu bopp ragal sunu borom tabaraka wa taala. Di leen dénk, di dénk sunu bopp settental alquranul karim, téereb sunu borom tabaraka wa taala. Borom bi tabaraka wa taala soññ nanu ci téereem boobu ci def li nga xam ne lépp ay topp Yàlla la. Wax ñu topp Yàlla yooyee li muy jur ci tuyaaba ak li muy jur ci meññet, loolu lépp ngir nu baril ay topp Yàlla. Tere nanu ci téere boobu lépp loo xam ne xeetu mooy Yàlla la. Biralal nu, leeral itam mbugal yi nga xam ne mooy tegu ci kaw mooy Yàlla ak jeexit yu metti yu bari ay lor yoo xam ne moo ciy tegu. Loolu lépp ngir ñu wattandiku ko, daw ko. Borom bi tabaraka wa taala ci téere boobu melalal nanu ajjana ak la fa nekk ci ak xéewal goo xam ne gu sax la te du dog mukk. Leeralal nu sawara ak la fa nekk ci mbugal mu sax mu du dog mukk. Lu tax? Ngir ñu mën a jëf ay jëf yoo xam ne yu nuy yóbbu àjjana la, te bàyyi bépp jëf boo xam ne day yóbbu nit ki sawara. Mbokki jullit yi, su fekkee ne jullit bi fu mu toll fu ne ragal Yàlla da ko war di beesalaat, saa bu xëyee yëg ne ni muy aajowoo lekk, aajowoo naan, noonu lay aajowoo dolli ko ak ragal Yàlla. Su fekkee loolu lu am la, ma ne jamono jii nu nekk gën naa feddliku, aajo ji gën naa yokku ngir bari gi yàqute gi, ngir bari fitna yi. Sunu borom tabaraka wa taala diggal na jaamam yi ne nañ ko ragal, nañu ko ragal. Te kat loo ragal lu mu mën a doon danga koy daw, ba mu des sunu borom tabaraka wa taala moom boo ko ragalee da nga koy jege, da ngay daw jëm ci moom. Loo ragal lu ne da ngay daw won ko gannaaw, waaye sunu borom tabaraka wa taala boo ko ragalee da ngay daw jëm si ci moom, da nga koy won kanam daw jëm si ci moom. Bi maanaam ay ndigalam da nga koy fonk di ko jëfe, ay tereem da nga koy daw bañ koo jege. Borom bi tabaraka wa taala nee na seytaane day li muy jëflente ñi féeteeg moom, ndax dafa am ay péete nit ñoo xam ne seytaane la ñuy liggéeyal, moo xam ne yëg nañ ko wala yëguñu ko, mooy ñi ko nangul. Nee na ñooñu fu mu toll da leen di ragal loo, da leen di ragal loo. Buñ bëggee def lu baax mu ragal loo leen loola. Su fekkee ne bëgg a def jaamu Yàlla gu aju ci yaram ak coono la, mu ñëw ci moom déey ko ne ko nit ñëpp a ngi tëdd di noppalu, lu tax ngay rey sa bopp? Bu bëggee yëkkati dara ci alalam def ko fi sabilillah, mu déey ko ne ko lu tax ngay def lu mel nii te xam ne wóorut da ngay ñàkkam déet, te sa alal ji bu jeexee doo gis ko la dimbali. Kon noonu lay toppee ay péeteem, di leen nax, di leen déey ay yëf yoo xam ne ci xol ba lay nekk di jax-jaxi, yoo xam ne moo leen di tee def lu baax. Moo tax mu ne innama dalikum alcheytaanu yuxawifu awliyaa, innama dalikum alcheytaan yuxawifu awliyaa. Da leen di ragal loo ñoom ñu féeteeg moom. Borom bi dañ ne fala taxaafuuhum wa xaafuuni. Muy seytaane ci boppam ak ña ko topp, borom bi nee na bu leen leen ragal, waaye ragal leen ma man mii maa mat a ragal, su fekkee ne gëm ngeen, su fekkee ne gëm ngeen ma. Kon foofu la defe ragal Yàlla ci boppam, ragal sunu boroom mu nekk ab charte ci gëm Yàlla. Ki gëm Yàlla dafa war a ragal Yàlla. Moo tax Ibnul Qayyim rahimahullah day wax ne xol bi dox jëm ci sunu borom tabaraka wa taala dafa mel ni picc muy naaw. Nee na picc muy naaw dafa aajowoo bopp ak ñaari laaf. Su fekkee ne bopp ba mucc na, laaf ya mucc, picc ma day naaw bu baax a baax a baax jëm fa mu jëm. Nee na li nga xam ne mooy bëgg sunu borom tabaraka wa taala, almahabba, nee na loolu mooy boppu ragal Yàlla, comme ni picc amee bopp. Waaye nee na ragal sunu borom tabaraka wa taala, ragal mbugalam ak yaakaar yërmandeem, Ñaar yooyu ñu ànd nee na ñooy ñaari laaf yi, ragal ak yaakaar. Nee na kon su bopp bi muccee, laaf yi mucc, picc ma day naaw bu baax di dem. Kon yow mi boole bëgg sa borom tabaraka wa taala, bëgg ay ndigalam, bañ ay tereem, bañ lépp lu mu bañ, boole ko ragal ko moom sunu borom ak yaakaar yërmandeem, yow mi boole yooyu kon saw doxiin jëm ci sa ngërëmul borom doxiin wu gaaw la. Waaye nee na picc ma day buñ daggee bopp ba, nee na day daal di dee, buñ daggee bopp bi mu dee. Kon bëgg sunu borom tabaraka wa taala su fa nekkatul kon day dee. Nee na it jamono yoo xamee ne ragal googu nekkatu fa ak yaakaar ga itam mel na ne picc moo xam ne dagg nañ laaf ya. Su boobaa nee na rëbb bu ñëw, jàppkatu picc bu ñëw bu nekk, nee na doo ca sonn, da ngay ñëw rekk jàpp. Kon su fa ragal nekkut ak yaakaar, lu ñëw lu ne yóbbaale ko, ndax amatut objectif ci dund gi. Borom bi tabaraka wa taala leeralal nanu ñi ragal sunu borom tabaraka wa taala seen manzila fa moom, maanaam seen place ak seenu pay. Nee na képp koo xam ne ragal na boroomam, ragal daje ak boroomam, maanaam bàyyi xel bis ba nga xamee ne dana daje ak boroomam, muy jaar ak moom fa mu ko jaar, di reglenteeg moom ay pas-pasam, ay jëfam, ay jikkoom ba war koo fay. Koo xam ne foo toll yaa ngi xalaat ci loolu, di ko bàyyi xel, fexe ba sa bakkan bànneexam ba lay xëcc jëmale la ci mooy Yàlla nga yemale ko, nee na kooku àjjana mooy këram ëllëg, kooku àjjana mooy këram ëllëg. Wa amma man xaafa maqaama rabbih wa naha nafsa an il hawa fa inna al jannata hiya al mawa. Borom bi nee na wa liman xaafa maqaama rabbihi jannataan, ki ragal boroomam bàyyi xel bis ba muy taxaw ci kanam boroomam, nee na kooku am na ñaari àjjana. Boroom xam-xam yi nee na ñaari àjjana yooyu, àjjana yi ëllëg ja moom ñépp xam nañ ko, mooy tàbbi ga muy tàbbi àjjana, te loolu la ñépp bëgg. Waaye nee na ak dundam fii ci àdduna àjjana la, ndax nooflaay ba muy yëg ca biir ku ko yëgul doo ko mën a xam. Mën naa nekk ci bitti booy xool ne ah kii de xam naa dund gu metti lay dund, màndarga yi day feeñ ca lam sol, bokkul ca col ya gën a taaru, day feeñ ca xar kanam ba mënul ku sonn lool, day feeñ ca man-man yaag pexe yaag alal ya lu néew a néew la yor ci àdduna. Waaye ci la mu yëg ca biir digganteem ak boroomam ci ab nooflaay ak mbégte ci tawfiq ji ko sunu borom tabaraka wa taala defal mu tënku ci siraatul mustaqim, di def lu baax di bàyyi lu bon. Yëg-yëg boobee moom la asalafu saalix doon wax ne muluuk yi muy buur ya nekk ca seen biiri pale, nun jaamukati Yàlla yi, asalafu saalix ñooy wax de, ñu ne nun jaamukati Yàlla yi buñ yëgoon li ne ci li muy yëg nun ci suñ biir xol yi, nee na kon dañuy génn seen pale yooyu yor ay jaasi ñëw xeex ak nun pour nangu ko. Waaye nag loola munta nekk. Kon kooku tawfiq la boo xam ne Yàlla nañu ko sunu borom tabaraka wa taala defal. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci Buxaari ak Muslim, xadisu Abi Hurayra, nee na juróom-ñaara ngi yoo xam ne bis bu yowmal qiyaam di taxaw, nit ñépp nekk ci njàqare ak metit, ku Yàlla mas a bind nga mas a nekk mu kallaf nga génn, ñu jegeel jant bi ba mu tàng, ñépp nekk ci aw metit, ñu yàkkamti ñu atte leen, naaj wi metti, ñaq wi jéggi dayo ba ñu wax ne am na ñuy lab ci seenu ñaq. Nee na bis boobee am na ker goo xam ne keru sunu borom tabaraka wa taala la, goo xam ne daf koy indi mu dëll lool, sedd lool, mel ne luñ climatisé. Nee na ker googi juróom-ñaara ngi ñoo xam ne bu boobaa dañ leen fay yóbbu ñu taxaw fa, lu mu metti metti ñoom duñ ko yëg ak lu mu yàgg-yàgg. Ñooñu mu tudd ca wala mu jiital ca sax imaamun aadil, njiit loo xam ne dafa maandu, du tooñ kenn. Njiit nag buñ ko waxee matale na mboolem njiit yi. Njiit la tàmbalee ca ka jiite xeet wa, su fekkee xeet wépp ànd nañ am njiit, suñ ko amul te def ay réew it comme li ñuy dund, réew mu nekk am na njiit lu fa nekk, foofa la tàmbalee di wàcc ca suuf, ña ko féete suuf, di wàccaat di wàccaat di ñëw ba ci yow mi nekk ci sa entreprise ak say surga, yaay seen imaam.
Yow mi ci sa kër ak sa njaboot yaay seen imaam. Kon ka maandu ca la muy def, maandu te nag mooy doo tooñ kenn, waaye ku ne da nga koy jox àqam ci waxtoom. Loolu mënu caa ñàkk. Doo ko tooñ waaye da nga koy jox àqam ci waxtoom, ndax nit ki kat mën na koo jox àqam te teewul mu tooñ ko, ndax joxu ko ko ca waxtoom. Kooka moo ci jiitu ci ki ñi am ker bu bis boobaa. Ka ca tegu nee na koo xam ne dafa doon ndaw loo xam ne dafa sosu màgg ci jaamu Yàlla, nekk xale bu ndaw, war a mën a dem di tàggatu ji di bëre, wala muy football, wala mu fanaan ci ay baar, wala mu doon ab caaxaankat, wala mu doon ab fecckat, wala mu doon ab misikkat. Yàlla xettali ko mu doon ndaw loo xam ne ndawul daara la ak ndawul jàkka. Nee na kooku bu bis boobaa am na place ca ker googa. Ka ca tegu nee na koo xam ne xol bi dafa aju ci jàkka, saa bu génnee ci jàkka li muy xalaat mooy kañ li ciy dellusiwaat. Bu dee montar la yor muy xool waxtu bi fu mu toll. Yenn boroom xam-xam yi ñu ne ci jàkka la wax, waaye ci julli la jëm, julli la bëgg a wax. Ndax kat bu dee jàkka rek te fekk du julli ci boppam moo ko fa yóbbu, su boobaa mbir ma du demee noonu. Waaye su fekkee ne waxtu julli ci boppam moo ko itteele noonu, nga xam ne fu mu toll fu nekk mi ngi xool ndax jot naam jotut, kooku xol bi aju na ci jàkka waaye aju na ci julli itam. Ka ca des nee na mooy ñaari nit ñoo xam ne ngir Yàlla rek moo taxoon ñi ànd, ba ñuy dem bay meroo bay tàqaliko it ngir Yàlla tax ñu tàqaliko, ndax kenn ka amaana jeng na, kooko bàyyi ko dem ngir Yàlla kese moo tax, intérêt àdduna taxul mu bàyyi ko. Ku ci nekk jàpp ne sa moroom dafa jeng, dafa bàyyi diine moo tax nga won ko gannaaw, te fekk bàyyiwul diine. Dëgg la, dangaa juum, waaye teewut bu boobaa am nga place ca béréb boobee, ndax Yàllaa tax ngay def. Mu teg ca ne koo xam ne dafa nekk fi béréb boo xam ne moom dong nga fa nekk ak boroomam, nee na mu fàttaliku Yàlla ay rangooñam tuuru, kooku am na place foofu bis boobaa. Ka ca des nee na waajoo xam ne toll na ci ndawam ak kattanam, jigéen wéet ak moom yoo xam ne boroom daraja la, boroom taar la, woo ko ci boppam, mu tontu ko ne ko inni axaafullah, dama ragal Yàlla. Nee na bu boobaa kooka place ma nga ca ker googa. Nee na ak koo xam ne dafay sàkk sarax di ko joxe ci anam goo xam ne du ko fésal, du ne maa ko jox, du ko génne ne maa jox diw sàngam nàngam, maa ko tax añ tey, bu dul woon ak man du takk soxna, bu dul woon ak man du defewu ko noonu, waaye daf koo def nëbb ko ba dafa mel ne sax ni ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam melale nëbbiin wu xóot la, moo di day mel ne ndeyjoor bi joxe sarax si sax da koy nëbb loxo càmmoñ bi ba du ko yëg. Kon nëbb gu mel noonu kon nit taxul ñuy wax. Mbokki jullit yi, juróom-ñaar yi mu tudd boo leen seetee ñoom ñépp ci biir cadre ragal Yàlla lañ nekk, ñoom ñépp ci cadre ragal Yàlla ci lañ nekk. Maanaam ragal Yàlla moo leen di jox nii ñu mel. Imaam ja ragal Yàlla tax mu maandu, ndaw la ragal Yàlla mooy tax mu sosu ci jaamu Yàlla, ki nga xam ne xol baa nga aju ci jàkka ya ragal Yàlla moo tax, ñaar ñi bëggante ngir Yàlla tàggoo ngir Yàlla ragal Yàlla moo tax, ki tudd Yàlla wéet ay bëtam di tuuru ay rangooñam kooku ragal Yàlla moo tax, ki jigéen ji woo ci boppam mu ne ko inni axaafullah kooka leeral na ko moom, nee na damaa ragal Yàlla. Kii sarxe te di ko nëbb fesalu ko boolewu ca njëstalit kooku Yàlla rek moo tax mu di ko def, ndax su doon nit ñaa tax muy def kon mu feeñal ko. Kon ragal Yàlla ndekete mooy li nga xam ne moo matale lépp te mooy xettali nit ki ëllëg. Kon yoolu aji ragal Yàlla jéggi na dayo, rëy na. Anas Ibnu Malik jëlee na ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ñett ngi yoo xam ne dañuy alage, maanaam dañuy alakaate. Ñett ngi yoo xam ne dañuy musle, maanaam ñetti musiba yoo xam ne bu ñu wàccee ci nit ki alag ko, alag ko mooy yàq diineem. Ñett ngi yoo xam ne bu ñu wàccee ci nit ki musal ko, maanaam musal ko ci luy yàq diine. Ñett yi alage mooy yan? Nee na bi ci jëkk mooy shuhun mutaa, ak nay goo xam ne boroom da koy topp, lu ko nay digal rek mu def ko, du def dara loo xam ne lu war ci moom la fekk nay moo tax. Wa hawan muttaba, nee na ak topp bànneex, topp bànneex, lu bakkanam ne ay ca rek mu ne ay ca. Wa ijaabul mar'i bi nafsi, ak nit ki Boppam yéem ko ba du déglu keneen, yëfi boppam doy na ko ba du déglu keneen. Yooyu ñett nee na ay musiba la yoo xam ne dañuy alage. Waaye ñett yi musle, mu ne ba ca jëkk mooy xashyatullahi fi sirri wal alaaniya, ragal Yàlla ci lu nëbbu ak ci lu feeñ. Kon gis nga foofu la tàmbalee, ragal sa borom ci lu nëbbu ak ci lu feeñ. Ba ca tegu nee na mooy yemale say mbir ci wàllu dépense, al qasdu fi l faqri wal ghina. Booy def nga def loo man, mooy gàttal nga def loo man, loolu mooy al qasdu. Bi ngay def nga def loo xam ne da nga koy man, moo xam da ngay joxe fi sabilillah, moo xam da ngay jox sa njaboot, moo xam da ngay wutal sa bopp. Waaye sharia daf ne nga doon ko digg doomu ci wàllu joxe, ndax alal it kat di su ko yàq, maanaam da ngay def loo xam ne lu jaadu la. Moo tax Saad ibn Abi Waqaas bi mu ñëwee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko sama alal jépp dama ko bëgg a joxe fi sabilillah, te fekk dafa feebar. Mu ne ko déedéet, bu ko def. Mu ne ko kon damaa bëgg a joxe genn wàll gi. Mu ne ko déedéet, bari na. Mu ne ko kon sulus bi buñ ko defee ñetti xaaj, damaa bëgg a jël benn xaaj bi joxe ko. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko loolu baax na, ànd ak ne loolu bari na ba tey waaye baax na. Ne ko nga bàyyi sa njaboot ñu am luñ dunde moo gën nga wan leen gannaaw ñu dem di yalwaani. Nga bàyyi sa njaboot ñu am luñ dunde moo gën nga wan leen gannaaw ñu dem di yalwaani, moo xam sarax nañ leen wala saraxuñ leen. Kon alal it dis ko yàq. Ba ca tegu nee na wal adlu fi lgadabi wal rida, nee na ak maandu moo xam da ngaa mer wala da ngaa bég, da ngaa mer wala da ngaa gërëmloo, lu ci mën a nekk nga maandu. Maanaam mere nit ki du tax nga atte ko lu nga dëkkal ko fu mu dëkkut, kontaan ci nit ki itam du tax nga yëkkati ko place boo xam ne àggu fa. Loolu mooy maandute, kenn ku ne nga jox ko àqam. Mbokki jullit yi, kenn ku nekk day jàpp ne moom ku ragal Yàlla la. Lu bari ci nit ñi loolu lañ yëg ñoom ci seen jëmmi bopp. Waaye ragal Yàlla moom yi nag léeg-léeg day doon ab nataal, léeg-léeg nag mu nekk original nag, maanaam ak ragal dëgg dëgg dëgg. Gépp ragal Yàlla goo xam ne day dox diggante nit ki ak yiñ araamal ci moom, googu ragal Yàlla original la, mooy ragal Yàlla dëgg-dëgg ga. Ak ragal nag goo xam ne teewul nit ka di def yañ araamal ci moom ba noppi continuer ca rek di ko def, ñàkk koo tuub, googu ragal ab nataal la, waaye du ragal Yàlla. Lii moo tax ngay gis ci biir ab société boo xam ne ay jullit lañ, comme société yi nu dëkk, yi nu nekk, nga gis ay jullit yoo xam ne ñi ngi dund ci biir ay mooy Yàlla, ñi ngi xëy ci lu naqari seen borom di ci gont, te ñu jàpp ne ci ragal Yàlla lañ nekk. Ki bàyyi julli ragalut Yàlla, ki sàggane julli ragalut Yàlla, kiy jëflante ak dundam ci riba ak am amam mu teg ko ci kaw riba ragalut Yàlla, kiy ger di neexalaate wala ñu di ko neexal ragalut Yàlla, kiy jar di wuruj buy jaay fexe ba li muy jaay mu wane ko ci anam goo xam ne melul noona, naxe ko nit ña ndax ñu jënd ko, moo xam dafa dellu ci publicité yi wala nam koy wane ci biir magasin ba wala nam koy wane ci loxoom, kooka ragalut Yàlla. Kii lekk alali nit ñi ci neen di leen nax, nga xam ne day fexe rek ba seen alal jóge ci seeni poos dugg ci poosam ak nu mu fa duggee, kooka ragalut Yàlla. Kii xëy di déglu musique di gont di ko déglu, kooka ragalut sun borom tabaraka wa taala. Ki nga xam ne bu xëyee ci ay jabar lay xëy, wala mu gëm leen, wala mu jàpp ne la ñuy wax am na ca dara loo xam ne mën naa doon dëgg wala doon na dëgg, lu dul seytaane moo leen ko jayee, kooka ragalut Yàlla. Ki ragal boroomam, xam boroomam fu mu toll, yooyu yépp mënuñoo am place ci ab xolam, mënuñoo am place ci ngëm Yàlla am. Noonu la amee ci jigéen ñi it nag. Jigéen ji tabarruj, maanaam xëy sol sa yére yu woyof toy yaraax, ku xool gis lu mu warta gis, tuuroo say parfum ba xeeñ, koo romb mu xam ne kii nangam ak nangam la jëfandikoo tey, kooka ragalut Yàlla. Koo xam ne bu génnee fitna lay doon ci kaw nit ñi ba ba muy delluwaat këram, ragalut Yàlla. Koo xam ne day sànni aw làmmiñam bu xëyee ca nit ña di jëw, wala mu làmboo kiñaan, wala mere ku ko deful dara, Wala xas ku ko deful dara ci deri nit ñi seeni alal, kooku ragalut Yàlla. Kon ragal Yàlla daal mbir la moo xam ne bu ñëwee dafay lakk, dafay lakk xeeti mooy Yàlla yi. Su ko defee la nga xam ne daa doonoon ay mooy Yàlla yu neex ci bakkan, yu neex a neex ci bakkan, nga xam ne bakkan bi day daw di ko wuti, yooyu day mujj doon lum bañ, day doon lum bañ. Day mel ne ki yor ak lem te fekk bëgg na lem lool, mu dem ba di ko bëgg a jëfandikoo, ñu ne ko ah kii kat poisson da cene, maanaam posen daane ci lem gi. Su boobaa lu mu bëgg-bëgg lem du ko naan, ndax xam ne su ko naanee àllaaxira lay yewoo ji, te bëgg naa dund. Kon nag yenit ka di bëgg ci bakkan ba di ko jiima wuti, moo xam lu ñuy lekk la wala lu ñuy naan la wala lu ñuy sëy la wala fu ñuy dëkk wala lu ñuy sol, tam xam ne lu daganut la, da koy bàyyi, ndax day xam ne ni mu mel ci diineem mooy lem gi làmboo posen, ni mu mel ci aw yaramam noonu la ci mel, day lakk sa diine mu jeex. Kon ragal Yàlla gi day lakk xeeti bànneexi bakkan yi, xeeti mooy Yàlla yi. Saa bu ko jubee day xam ne kii posen la ci diineem, mu won ko gannaaw. Mbokki jullit yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ki nga xam ne Yàlla jéggaloon na ko bàkkaaram yu jëkk ak yu mujj, moo ko ko wax ci Alxuraan. Waaye teewut mooy ki gënoon a tar nit ñi ak ragal Yàlla. Moo tax wax na ci benn xadis mu ne man day li may gis gisu leen ko, li may déggit déggu leen ko. Nee na asamaan binni na, asamaan binni na, binni mooy onk. Nee na teyit jaadu na mu onk. Lu tax? Nee na amut ci asamaan benn béréb bu tolloog ñeenti baaraam ci asamaan, nee na lu dul am na malaayika mu teg foofee ab jëm sujjóot di jaamu boroom. Nee na su ngeen xamoon li ma xam da ngeen ree tuuti waaye ngeen jooy lu bari. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy wax, mu ne su ngeen xamoon li ma xam da ngeen dem ba sax tëdd ci ay lal di bànneexu ci seeni diggante ak ay soxna, loolu duutu leen saf. Boo wattuwul da ngeen dem sax ba génn ci àll yi dem beru ji fi ay béréb yoo xam ne seen lépp da ngeen koy jox Yàlla faf far bàyyi àdduna. Waaye nag lim xam nit ñi xamuñu ko. Kon loolu day won yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maqaama ba mu ne woon moom te nit ñi àgguñu foofa, waaye mu mën a nekk foofu ba àggal nag mën a contrôler boppam, nga xam ne nekk na foofu ba noppi yii mu doon wax dalunu dalu ko moom, maanaam taxul mu bàyyi ay soxna, teewul mu yor ay soxna ni ko ko boroomam digale, taxul mu féete woo di jooy fu mu toll, taxul mu bàyyi ay ree sallallahu alayhi wa sallam. Kon da ngay xam ne maqaama la yor boo xam ne dem na ba gis teg ci bëtam ay yëf yoo xam ne keneen ku fa àggoon te doo moom da nga bàyyi àdduna ak li ci biiram. Waaye nag ci yërmande suñu borom tabaraka wa taala, nun ñi nga xam ne suñuy mën-mën ak suñuy kattan àggul foofa, Yàlla xamalul loola. Kooku yërmande suñu borom tabaraka wa taala. Waaye lam cay jëlee muy mbir mu garaaw am na, donte xamuñu ko it nag. Su ko defee loolu dana la dolli yow ak ragal sa borom tabaraka wa taala, wattandiku ay tereem, jublu ay ndigalam. Saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu lañ meloon ci ragal seen borom tabaraka wa taala. Ñëw na ci saxiixul Buxaari, Abdurahman Ibnu Awf, kenn ku nekk xamoon na ne ci commerçant yi Yàlla ubbiloon bunt ci commerce ci la bokk ba mu doon borom alal. Benn bés dafa woor bay dog, ñi andil ko ndogu li teg, mu di ko xool ba mu yàgg, mu fàttaliku, mu ne Mus'ab Ibnu Umayr day mooy ki jëkk a dugal lislaam Madina. Kero bi mu faatoo, lim bàyyi woon ci malaan muñ ko doon sànge, suñ sàngee bopp bi tànk yi day feeñ, suñ sàngee tànk yi bopp bi génn, te moom a gën. Mooy wax de Abdurahman bin Awf nee na te Mus'ab ibn Umayr moom a gën. Mu ne Hamza Ibnu Abdul Muttalib di bàyyi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ma gën, te dañ ko rey fi sabilillah. Mu ne nun nag nu dem ba jëmmi jamono ñi ubbil nu alal nii nu gis ko muy tuuru, jox nu ci àdduna bii jox bu yaatu. Mu ne dama ragal ne sun jaamu Yàlla yin def ñi waroon noo fay tuyaaba ya ëllëg, Dama ragal ne dañ nu koo indil fii ci àdduna, fayenu ko lii ci aw ñam wum tiim. Nee na di jooy di jooy ba mu yàgg mu won ndogu loolee gannaaw, jublu ji jaamu Yàlla. Kon ñooñu àggoon nañ foofu ci xol yuy dund ak ci ragal seen borom tabaraka wa taala. Ragal Yàlla nag, mbokki jullit yi, du caagi ni mooy bari ay jooy, du caagi ni boo déggee kàddu rek daal di dóor sa bopp ci ab miir wala nga daanu, du caagi ni boo tiitee daal di feebar ay fan, du caagi ni mooy bàyyi Yàlla daganal ci yow. Waaye ragal Yàlla dafa am ñetti xeet: dafa am bu yées, am bu ëpp, am bu digg doomu. Bi yées mooy ki nga xam ne su dégloo dara xol ba dana jeexit, amaana sax rangooñ ya mën naa tuuru, amaana sax mën naa daanu jël, waaye su loola weesoo mu delluwaat ca lam nekkoon, xol ba delluwaat ci càgganteem, cër ya delluwaat ci ay moy yàllaam. Googu ragal, ragal gu mànki la, ragal gu néew njariñ la, ragal gu bari ay lor la sax. Gu ëpp ka nag mooy gi jéggi dayo ba àgg ci yóbbe nit ki mu naagu ne man xalaas jeexal naa, man du ma mën a mucc, àgg ci saxoo di jooy fu mu toll, àgg ci beru nit ñi ba liggéeyatut, amalatut njariñ société bi, kenn amalatu ko njariñ, taqoo njàqare loo xam ne mën na koo indil feebar, faggootul, dematul ci yu lew ya, yëngootul ci kaw ne ak ragal yàllam dafa àgg foofa. Googa ëpp na, moo tax santuñu nit ki mu ragal Yàlla ku mel noonu. Kon gi digg doomu mooy gi nga xam ne dafay soññi nit ki ba yi war ci moom mu di ko def, lépp lu xaraam mu teg ko fële. Su fekkee góorgóorlu na ba yokk ca nag, yematul ci def li war ak bàyyi li xaraam, waaye dolli na ca laxasaayu bu dëgër nag ci wàllu naafila yi, moo xam naafila julli la wala naafilay koor, wala fegu ba nga xam ne yenn yi nga xam ne doywu ko dara yépp, donte yu dagan la, mu bañ koo jëfandikoo, bañ a àgg ci ku ko xool ku ne ne kii nituk àdduna kese la. Su fekkee mën naa àgg ci loolu ba tey, kooku beneen martaba la nag boo xam ne moo gën a kawe def li war bàyyi lu xaraam. Xam ngeen ne noo ngi nekk ci weer woo xam ne weeru naafila la ci koor, muy weeru Saabaan. Kon jaadu na ci mbokki jullit yi ñi màng ci weer wi lépp loo xam ne luñ ci mën a woor ñu woor ko la, lu dul bis ba ca mujj. Weeru Saabaan mënees naa woor lépp ba mu des bis ba ca mujj. Loolu mooy résumé ab atteem ci wàllu fiq, ci lan lañ ci woor. Beneen bi moo di yonente bi sallallahu alayhi wa sallam weer wii mooy wu ëpp lu mu daan woor gannaaw boo xam ne weeru Ramadan jàll na, waaye nag musta weer woor weer koor gu mat sëkk, maanaam woor weer wa ba mu jeex, lu dul weeru koor rek la ko mas a def. Lii tax ñuy bañ woor bis ba mujj ci Shaabaan mooy li ñuy tudde yow mu shakk la ñuy bañ ku ko woor. Bis bu ñuy nattale suba koor la wala du koor, nga ne ah naa woor rek, su fekkee ne suba mooy premier Ramadan ma continuer muy sama Ramadan, bu dul premier it mu doon koor gi ma doon woor ci Shaabaan. Déedéet, loolu dañ koy tere. Yow mu shakk, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da koo tere, mooy yow bi bis bi ñuy sikki sàkka ndax ci Ramadan la bokk wala bokku ci. Kon li jaadu mooy nit ki lum ci mën a woor na ko woor. Kon am na ay njariñ yu bari, bokk na ci yi ci gën a fés nga xam ne ku ne mën nga cee teg sa bët, moo di lu bari ci jullit yi bi weeru koor demee ba tey sàgganoon nañ ci kooru naafila. Dëgg la, alhamdulilah, am nañu Yàlla baaxe ñuy woor altine, di woor alxames, di woor ayaamul biid, muy ñetti fan ci weer wu nekk bu bokkut ak altine jooju ak alxames ji ak yeneen ak yeneen. Waaye am na ñoo xam ne dañoo am nattu kooru ngàtt nga. Kon dana ñaaw ci ab jullit boo xam ne daa del si di yedd boppam, mu ne man de Ramadan laa mujjoon a woor ba Ramadan dugg si waat. Kon des na fi occasion boo xam ne balaa Ramadan a dikkaat yow mën nga fee woor sax loo xam ne boo wëttuwut mën naa jot ñi doon woor altine ak alxames ci biir at mi yépp, ndax des na ay fan yu bari yoo xam ne mënees na koo woor. Kooku benn njariñ bu fës la. Beneen bi ci des mooy tàggatu ci koor gi, ndax kat ki nga xam ne Ramadan lay woor ba Ramadan woor dellusiwaat, kooku koor dana metti ci moom.
Ndax aw yaramam da koy fàtte. Kon fan yu jëkk yi ca koor ga, loolu moo tax mu ñàkk solo lool. Bu dee ko war a liggéey sax, liggéey jafe ci moom lool. Bu dee ñenn ñi sax mën a dem ba àgg ci ñoom naqari deret lool, jafe dëkkal lool. Fekk la ko waral mooy sori koor. Waaye nag su fekkee góorgóorlu na ba weer wi mu woor ci lu bari ba miin koor, weeru farata wi day ñëw fekk moom amatu ci benn jafe-jafe, day continuer rek def na mu doon def. Yàlla na sunu borom tabaraka wa taala baaxe defal nu ragal Yàlla ci sunuy xol, mu feeñ ci sunuy jër, ci sunuy cër, te xéewale nu topp lépp loo xam ne ngërëmul sunu borom tabaraka wa taala ma nga ca, te sori lépp loo xam ne si meram daf caa nekk moom tabaraka wa taala. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi.